Voilà, Ajaratu, maa ngi koy wax sànq. Tey nag ñëpp xam nañ ni fële ci Assemblée nationale, plénière ba fa am, lu ko waral nag bokk na ci demande bi nga xamante ne ni moom Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di na koy convoqué woon ngir rek ñu daal di supprimer li nga xamante ne ni moom moo di HCCT ak lii di CSE, ngir rek daal di rationaliser yenn dépenses yi. Tey jii nag ñoo ngi woon foofu ngir rek daal di débattre loolu nga xamante ne ni moom lañ fa war a waxtaanee ngir rek daal di supprimer ñaari institution yooyu. Waaye nag bi ñu nemmee ko, bi waxtaan bi dooree ba ñu demee ci ay diir, coow la commencé woon na bëri ngir rek ab kàddu goo xamante ne ni benn député bu nekk APR moom moo ko yëkkati, ca la jaxasoo ba am ba moom Amadou Mame Diop daal di suspendre boobu les séances. Ak diir nag ci la ñu daal di ñëwaat, ñu wéyal li la nga xamante ne ni moom moo di séance bi. Waaye nag bi ñu nemmeekoo ne kii di Barthélémy Dias moom itamit remarqué nañ fa absence am, ndax kenn gisu ko fa tey. Moom Abdou Bara Dolly Mbacké itam ñëw na ba mu taxawee ci hémicycle bi, daal di xamal askanu Sénégal que ni livre blanc boobu nga xamante ne ni moom la ñu bind ngir rek daal di joxe bilan wu Macky Sall mi fi nekkoon. Nee na nag da wan nañu benn affiche boo xamante ne ni moom mooy symboliser livre rouge bi nga xamante ne ni moom la fas yéene bind. Nee na nag ci ay fan yu néew daana ko génne, wax li nga xamante ne ni moom Macky Sall def na ko ci ay yàq-yàq ci biir réew mi. Nañu dem xool yi as tuut rek ci di jotoon na xew foofule, ñu dellu siwaat.
Premier ministre muy Ousmane Sonko tax na Sénégalais yi kenn bëggatul Assemblée nationale. Fu nekk taxaw na fa yàq fa deru Assemblée nationale. Ma jàpp ne Assemblée nationale bu bon boobu, bu baaxul boobu, mu bañ a ñëw def déclaration politique générale am, foog naa ne waruñoo yónnee benn projet de loi pour ñu koy voter.
Je demande d'évacuer le public, tout le public, tout le monde. Le règlement intérieur me donne ce droit. Asseyez-vous. Voilà. Je suspends la séance. Je suspends la séance.
Ajaratu, loolu la ñu daal nemmeeku ci ay waxtu jot na fa xew ci jamono jooju nag. Ñi nga xamante ne ni rek ñoo di ñenn ci askanu Sénégal ña nga woon ca buntu ba taxaw di sàkku rek ngir ñu daal di dissoudre boobule assemblée balay dara di xew. Omar, lii daal la ñu nemmeeku ci mbir yi. Est-ce que ak assemblée bi liggéey bi war dëgg-dëgg daañu ko mën a wéyal?
Waaw, da tout d'abord lu ci li ci njëkk rek mooy assemblée bi moom dama jàpp ne le 12 dañ ko war a tas. Bu eggee le 13, Sonko ak Diomaye la leen doon dooyee des. Waaw, parce que ñi nga assemblée bi tey ñu naan ay déclaration de politique générale ñoo fi def du jamais vu. Assemblée bi mooy bi yées ci Sénégal. Waaw, parce que mooy assemblée bi ñu gis ay takk der, ay militaires ñëw dugg pour évacuer ay députés. Lépp ci Amadou Mame Diop. Li naan fekkee mooy waral ay gaaf tombe, mais Amadou Mame Diop la tombe la. Di nga des fois mbir day nduru borom. La personnalité de Amadou Mame Diop day poser problème. Loolu tax Sénégal dañoo war a sant Yàlla ba réew mi tàbbiwul ci loxoy Macky Sall ak ñoom Amadou Mame Diop. Sonko ak Diomaye, pour man li gën a réussir mooy dafa am musiba yi Sénégal jëmoon. Le président de l'Assemblée day gedd, day mer, il faut évacuer la salle. Public bi tey leen ko arrangé wul. Assemblée bi, public bi dégg nañ fi lu ne, saaga Sonko, saaga ku ne, ku ne saaga nañ la ci assemblée. Nit di wax ñu koy yuuxu. Pourtant boobu est-ce que évacué woon na salle bi ak public bi? Parce que public bi li ñu doon def da ko arrangé, parce que boobu dañ naan assemblée tey la ñuy daje 10 heures plénière, 6 heures du matin waa Benno yi ñëw fees public bi. Public boobu fa ñu ne kenn mayu leen ko, kenn saraxu leen ko. L'assemblée dañuy représenter le peuple. Lépp lu ñuy def peuple bi, surtout ci plénière, peuple dafa am droit ñëw fekke ko. Mais tey parce que arrangé wu ko mën a nen évacuer, maanaam ci ay état d'âme da ngay xool nit ki demee noonu, nit ku jara maytu la. Koo koy mer rek na gendarmerie ñëw leen dugg, armée ñëw leen dugg, ñëw leen dugg. Loolu tax man la personnalité de Amadou Mame Diop, je n'ai rien contre moom, mais man day poser problème. Pour man assemblée dañ ko war a tas, parce que ku mel ni Amadou Mame Diop warul nekk koo xam ne tey jii mooy deuxième personnalité de l'État. Tey jii bu président amoon ngànt, moom mooy nekk suñu président.
Ku yor personnalité bu mel nii, ñàkk sago nii, ñàkk dal nii. Pour
Est-ce que ñàkk sago gi itam, ñoom seen comportement bi du
Non, ak comporte ci nga bu nee la kilifa nga, da nga koy mat. Lu ne ngi xew sa kër, dafa tax nga gedd kër gi, dafa tax nga woo waa gendarmerie, dafa tax nga woo keneen. Mais di maire di gedd woo gendarmerie, il faut évacuer la salle. Man maay police su Assemblée nationale. Les termes de Amadou Mame Diop depuis ñu far ko Assemblée nationale. Loolu sénégalais duñ ci bàyyi xel ci personnalité nit kooku. Te pourtant am na ñu ne Macky Sall moom lañ fi bëggoon a bàyyil. Loolu lu ñu war a wax la. Pour man cooli mooy lu 12 dana war a tas assemblée, ñu jàll ci leneen. Tey bi may déglu plénière bi may ñëw, li ma njëkk a wax mooy beneen yoon bu ñuy tànn Assemblée nationale, ñoom député, ñoom Sonko, ñoom Diomaye, bu ñuy defar liste, buñ xool ni diw Pastef la bokk, diw neen, mais nan xool ñu am moralité ak éthique te xam dara. Mais da ngay gis député yu nul di wax, nga xam ne ñi xamuñu dara, li tax ñu woote sax xamuñu ko. Ça c'est dangereux pour un pays. Ñu ne ñi ñooy représenter le peuple, maanaam bu dee 18 millions ñii ñooñu teewal, te ñii amuñ benn niveau, amuñu benn sago, amuñu benn dal. Di la fàttali yoo xam ne fàtte nañ ko. Ñëwuñu nekk ci la personne de Ousmane Sonko. Tey moo nekkoon débat bi, la personne de Ousmane Sonko, alors que li tax ñu woote mooy au conseil ak conseil économique, social, environnemental. Mais da ngay sentir ni xamuñu ci dara.
D'accord.
Léegi le débat c'est Ousmane Sonko, mais Sénégal mun ñu continuer sunu débat di nekk Sonko, Sonko, Sonko. Le débat du jour tey jii c'était pas Sonko. Mooy li fi ne dañ ko fi bàyyi wala dañ ko fi jëlee. Comme nanguwul ko fi jëlee nag, ñoom lenn la leen Jomaay laajoon mooy assemblée yaay ji am nga ñaari doom di au conseil ak conseil économique, nañ fi jëlee ñaari doom ñi ngir yaay ji mën a dund ba ci kanam. Ñoom nee nañ duñ fi jëlee doom ji, nañ fi jëlee ndey jeeg ay doomam. Teg fi ñeneen, jeex na.
Jërëjëf Assane, gis nga vidéo bi ak la ca xew. Ñoom daal waa APR yi daal, ñoom li indi coow li yëpp mooy Sonko ak ñaari organes yi ñuy wax ne ñoom dañu lànk carré ne duñu voter pour ñu supprimer ko.
Coow li ñan ñoo ko njëkke?
Ah Assane, dama laa laaj di.
Waaw, si li ma jàngat, ku bokk APR moo doon wax ay waxam. Ñi bokk Pastef wala bokk ñi bokk Benno Bokk Yewwi, ñi bokk Yewwi yuuxoo ko ruube.
Lan la wax? Lan la wax ba ñu yuuxoo ko?
Non, li mu wax dafa ñëw dal ci kaw Ousmane Sonko, mu ne ko ensemble bi nga naan baaxut, ensemble bi nga naan nangam de waroo fee yónnee, kon luñ fiy wote.
Bizarrement bi nag du Sonko mooy
Mais mënuñu ko génne ci gouvernement bi.
C'est le président de la
Te li taxoon ñu naan baaxul, modifié nañ ko, réglé nañ ko.
Waaw, mais nag comme que taxaw na rek, ginnaaw Ousmane Sonko taxaw na saboota leen. Moom am na droit toog wax ak Ousmane Sonko, am na ci droit. Am na droit taxaw wax ak premier ministre ak ku mën a doon, mën na droit wax ko ndax moo amee kàddu gi. Kon nag man lii musuma gis it waa APR def ko, man musuma ko gis. Problème am na ñu ni public ba public gu APR ñoo yàq affaire bi. Kon Amadou Mame Diop taxawaay bi nga xamante ni amee na ko, yaakaar naa ni ci ensemble ak image kii nga xam ne mooy Amadou Mame Diop ak doxalinam ak dayoom ak personnalité am may na ko sax mu jiite réew mi. Ndax ku wax dëgg te Yàlla tax xam na ne Amadou Mame Diop nit ku spécial la, tey nit ku yaru la.
Nit kuy dugal gendarmerie ak.
Waaw, gendarmerie, waaw. Gendarmerie dañ leen war a na woo, gendarmerie gis nañ leen fa, xam nga Amadou Mame Diop.
Bi kuy wax bu leen ma fonto.
Day na war a na dóor sax nga bu leen ma fonto. Day na war a na du dumalu. Mais Amadou Mame Diop moom ku wax dëgg te Yàlla tax xam ngeen ne ku yaru la, ku dal la, te it ku bëgg réew mi la.
Pourtant tey daa mer buude dem.
Waaw, déet, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Non, mënut a ñàkk. Xam nga lu tax? Réew mi fi mu toll la, te ñii li leen tax a jóg la kenn xamul. Ñoom ensemble bi gis nañ fi ñu ñëw xëccoo biñ fi xëccoo por kiyam boobu Guy Marius Sagna taxaw ci. Jamono yooyu laa taxaw man leen ensemble bi nañ ko tas, ensemble bi amul njariñ. Mais gars yëpp jóg attaqué ne loolu lu tax ñu koy tas, yow da ngaa génnut, moo booy génnoon am ensemble yoo xam ne xeex ak lu ne la ñuy def. Lii du dara ci ensemble, maam ensemble bu Sénégal ni muy doxee tullut DDW yeneen ensemble yi nekk ci àddina bi ñu ma da ngaa génnut, mais boo génnoon xam ne lii du dara ci ensemble. Kon lii du problème. Kon ensemble bi nañ ko fi bàyyi mu doxal ba 5 ans mat.
Bu da nga jàpp ni waruñu supprimer?
Non, ensemble bi waruñu koo supprimer, nii muy doxee nii la war a doxee. Waaw, bu fekkee ne gouvernement bi am na lu ñu woteelu nañ ko indi, buñ ci àndee ñu wote ko, buñ ci àndul ñu bàyyi.
Bu fekkee à chaque fois bu ñu indee projet kay. Ñoom
À chaque fois lan lañ leen fi indi ñu lànk.
Lan ak lan lañ fi indi ñu lànk?
Lii nii rek.
Luy lii nii, lii nii, lii nii, lii politique la.
Alal ji ñu war a
Dañoo
Non, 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 ma ni
laaj te Sonko lan laye woon?
Ma ni.
Loo wax ñun la Sonko pour lan?
Dina la xale indi wuñ fi dara loo xam ne lànk nañ ko. Ay njiitul ensemble lay, bu ñu fi indi dara dinañ ko xool, bu jaadoo ñu wote ko, bu jaaduwut ñu bàyyi ko.
Waaw, sa waa ji tey kenn gisu ko fa de, Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias amul jot, dafa nekk ci liggéey boo xamante ni Sénégal gépp teg nañ seen bët fii ci Ndakaaru.
Député la nag.
Mais bu dee député lee mu nekk ne député Barthélémy Dias du dem foo xam ne dañ fay nekk di xuloo ko xeex ko sànnante xeer ko gajjante. Dafa am lu ko ëpp solo, mooy liggéey bi nga xam ne sumb na ko Ndakaaru di ko liggéey, ñu teg ci sunu bët.
Waaw, sa beneen waa ji itam, Abdou Bara Dolly, nee na yóbbante na ministre de la justice ci président Diomaye. Nee na nag dafa war a tas assemblée bi ba noppi jël gaa yi yóbbu leen kaso ndax dañ ko mératoo.
Waaw, ginnaaw moom ci ensemble ba la bokk ne nañ ko tas, nañ leen yóbbu kaso ñoom ña sa bokk, nañ dem rek, nañ dem. Loolu moom waxi fanaan bitti la, xam nga lu fanaan bitti moom jurul wax. Loolu leer na nii lay demee, moom jurul wax. Ensemble bi des koy tas, ñun ñëpp xam nañ dañ koy tas, kon ne jurul ñaan nañ ko tas yóbbu Ñoom ñëpp nañ leen yóbbu kaso rek, na dem.
kaso bi. Non, waa APR rek la wax de.
Déedéet, kaso moom bu ñu yóbboo APR nañ leen yóbbaale ñoom ñooñu. Waaw, bu ñu yóbbu APR ñëpp la ñuy yóbbu, bu ñu yóbbu kaso ñëpp la ñuy yóbbu kaso.
Jërëjëf. Mer nga de Assane, te waroo Lu tax?
mer naa. Sa Amadou Mame Diop lañuy yëngal te Amadou Mame Diop kilifa la.
Mais de ñun yëngaluñ ko de, li xew
bokk tey la sa da ko mboq mboq yu baax. Ma bég tey. Billaahi, ci suba ci Israël beeg Palestine.
Gis dégg naa leen.
Bëgg jaar na leen. Yu mel noonu bu amatee da nga naan saa na ci ko wax, bu waxee nga am idée.
Adja, gis nga de fii daal li ma doon wax sànq, maag Tom ñu ngi waxtaan, ma ne ko assemblée bi léegi mel ni élève sëy yi doog a dugg ci kii classe, maître bi naan leen acca bu leen ma fonto, asseyez-vous. Doy na.
Waaw, xam naa li ko yoon may rek la def moom Amadou Mame Diop, parce que man suivre naa ko, maa ngi woon fee di ko suivre, mais ñaari député yi njëkk ñëw ci moom daf ne leen regagner vos places, ñu bañ. Xam naa mu énervé aussi. Yooyu daal c'est en interne, mais daal lu ñu ci mën a wax mooy man su ma doon léegi damay laaj ndax président Bassirou Diomaye Faye mënu woon jël décret directement dissoudre assemblée bi.
Luñ ko def.
Pourquoi mu à partir 12 dina ko mën, mais pourquoi mënul xaarul woon loolu? Parce que il paraît que nee woon na bala muy yóbbu proposition yi pour ñu mën a dissoudre HCCT ak CSE, defe naa ñu am majorité. Assane mi ngi koy wax, ku sa wujj di sëlam doo set. Man gëwuma ni assemblée bi buñ ko dissoudrul wala président Diomaye amu fa majorité, gëwuma loi buñ fa indi dana jàll. Man gëwuma loolu.
Bu normalee.
Non, defal ndànk. Fii nii Sénégal ni muy doxee mooy da nga am majorité, li nga bëgg mu projet de loi yi nga bëgg mu jàll, mu jàll. Mais tant que mi ngi doxee nii moom gëwuma ni président Diomaye
Di wax sax muy wax bu normalé lii sénégalais yi ñoo ko bëgg, te lu sénégalais yi bëgg.
Ñoo bëgg lan? Sénégalais yi ñoo bëgg lan?
Ñu tas li nga xamante ne majorité.
Waaw, loolu laa dama ni.
Daa am ñu ko si bëgg, am ñu ko bëgg, ñëpp bëgguñu ko. Ensemble nañ xool nañ leen fay ñu wote ko de, moom maa wax man nañ leen fay ñu wote ko.
Man dama ni lii président Diomaye fii ak le 12 soreetul. Munoo man bu ma doon moom bokk wala ma bokkoon ci ay conseil dama naan ko xaaral le 12 ngeen ñu dissoudre ko, dem élection législative, lépp benn projet bu mu bëgg pour joxe mu joxe ko, parce que lii moom benn jàngat lañ ci am: ku sa wujj di sëlam doo set. Man du ñuy voté loo xamante ni ñoom ak li leen waa Yewwi wan yëpp biir assemblée, gaw ma ni lu fa président Diomaye indi dina yomb wala ñu voté ko. Man sama gëm-gëm la. Comme le 12 la yem, pourquoi pas xaar ba le 12 président dissoudre ko mu jeex.
D'accord, muy noonu. Alaaji, gis nga li xew ci assemblée bi. Sa xarit bi nag yëkkati na fa ay kàddu, nee na nag dana génne ab livre boo xamante ne ni fan yi néew dina ko génne. Mi ngi ko fas yéene dippee le livre rouge. Livre bi sax gis nañ benn photo Macky Sall bu ci nekk, ñu jël kii bi yëpp taché du sang, ñu mu wane ko ne fan yi daal dina génn. En plus mu demandé ki nga xamante moo di ministre de la justice mu daal di tas assemblée bi, yóbbante la ci président, daal di leen yóbbu kaso au ñuuf.
Waaw, sëñ Abdou Bara Dolly, il est bien inspiré, parce que APR mënuñoo génne livre blanc, livre rouge lañ mën a génne, parce que deret ji tuuru dafa bari tool. Moo tax sëñ Abdou Bara Dolly vraiment fi mu génn.
Nooy na.
Non, inspiration bu extraordinaire la def, parce que livre blanc mënut a nekk ci APR. Livre rouge rek, livre bu takk di paquet deret.
Noonu la ko defee sax.
Loolu moo mën a ne. Foofu moom ñu ngi koy féliciter bu baax, parce que li mu ci wax lu am solo la. Assane sànq wax na ne Bart amut jot te buggut coow, moo tax it fa muy dem coow mënu faa am. Armel ya fa la nekk, ma nga ci armel ya. Armel yi moom doo dégg néew yuy coow, wax dëgg fa Yàlla.
Ñooy dagg ay place lay aaye. Ku ñëw dagg sa place fay ko defar ko moom jekk
Wax xam nga rek moom dafa ñëw ci armel yi nga xam ne warta am coow ba noppi di fa coow. Moom ñëw yóbbu, moo fa jël coow yóbbu ko fa.
Solo de.
Yaa ngi de, waaw, mais moom moo jël coow la yóbbu ko fa.
Titre foncier mooy dakk si armeel
Moo yóbbu coow kii ko moo yóbbu coow loolu ko. Léegi nag bu fekkente ni bi dañuy ñëw ci Assemblée nationale, li Omar wax ci Mamadou kii Mame Diop, dëgg la, parce que gis nañ coow lu bari yàgg am ci assemblée di dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, te lii muy wax nii daawu ko wax.
Amadou Mame.
Donc tey dafa favorable ci seen côté, moo tax mu wax ko. Au contraire daan na ree sax bañ daan wax yenn wax ya di jëmale ci gaa yi, boo seetaan daan muuñ, doon na muuñ di wane ni
muñ keneen muñ.
Di wane ni wax ji soofu ko. Tey nag boo gisee ni nga xam ne moom lépp, maanaam gedd gi mu xam ne moom la kii wax, boo seetee rek kuy gedd ko faloon, parce que bul fàtte ni ki ko fala ko dàq gedd. Gedd kat bu tànn moroomu gedd katam la tegoon ko ci bopp Assemblée nationale.
Naani café.
Li am solo mooy Béti expliqué na sànq ci lu tax président Diomaye xaarut fii ak le 12. Non, boo xaaree day baax ci ñoom. Xam nga am politique tamit dafa am yoo xamante ne bi il faut que nga def ko. Maanaam président diggée na ne day tas kii ay voilà.
HCCT Ak CSE.
Loo xam ne sax wax ko sax man sax daf maa jafe. Kon donc boo ma doon laaj lu muy liggéey, problème am na. Yaa ngi dégg, da koy tas. Loolu promesse la boo xamante ne bii def na ko, du dëgg. Bàyyi woon ba le 12, loolu bu boobaa doo wane ñii nan lañ mel. Xam nga pareen saay boo defoon loolu, xam nga lu ñuy wax buñ ñëwee. Ñoom lu ñuy campagne, lii mu def nii yàqub xaalis la, parce que mënoon na bu fekkee ne daf ko bëgg a tas, comprendre nga, mënoon bu ñëwoon ci ñun ñu voté ko parce que ñoo ko gën a bañ. Bu boobaa loolu lañ doon wax. Mais lii dafay tax dootuñu amati lay. Mais politicien boo ko topp, boo ko kii woon, daal di bàyyi ba le 12 nga daal di ñëw ne moo kii di ko campagne, ñoom dañuy jël mbirum HCCT boobu, dañ koy jël di ko campagne, daal ne bu mu xamee ni kii la fi mu toll nii, élection waru ko woon a def parce que tas mbir mi, bu fekkoon ne daf ñoo bind rek ñun ñu voté ko pour tas ko, parce que ña fa nekk ñëpp xam nañ ni lu ñu kii woon la te askan wi bëgg nañ ko, dañuy profité ci loolu. Mais lii mu leen def nii lay amatu ci. Wane nañ Waaw.
ni ne nee nañu alaaji. Dañu gëmuñu ne ñoom dañu bëgg a rationaliser yenn yenn dépenses yi.
waaw,
Nee na am na feneen fu ñu ko mënoon jaarale.
Ñoom ñi fi nekkoon mosuñu koo def, nañ ñu dimbali.
Nee na Macky Sall ko jiitu.
Macky Sall lan la fi def?
Jiite, moo ko jiite.
Macky Sall lekk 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 ba saay, xam ni mi ngi waaj a daanu, ne wàññi gaa yi, wàññi leen lekk.
Ndax am na benn député bu ne, bu jigéen bu ne li ngeen bëgg a def nii, Macky Sall moom moo ko jiite, ndax man mii député laa ta aw ma oto. Député APR.
Non, non, amut oto. Amul léegi lu léegi la léegi lañ leen di jox.
Loolu si
Lañ leen di jox.
Ko fenn aussi.
Ah, lañ leen di jox.
Xoolee ay député ne doo leen jox.
Ah, liñ leen di jox. Waaw, mais ñi ngi leen di jox indemnité kii, ñi ngi leen di jox xaalis. Xaalis boobu yëpp sax dañ leen ko war a dindi, parce que député sax dañu waroon a soppiwaat yëf yi, ñu di leen fay par kii. Comprendre nga? Parce que boo demee Chine, député yi duñu fayeeku, mu naan aw ma oto. Loolu yëpp dañ ko war a dindi.
Am na bon de.
Yaa ngi dégg, yooyu yëpp dañ ko war a dindi sax, parce que yooyu yëpp jaadu. Bu fekkente ne bi askan wi doo nga leen ñor, war nañu mën a ñëw waxal askan wi, mais teg leen ci yenn avantage yoo xamante ni bi mooy loolu. Yooyu vraiment nekkul ki, mais nii nga xamante ni bi noonu lañ doxalee. Lii baax na. Bu ko defee président Diomaye amu ci leen lu mu ciy perte, parce que ñaar yi rek a fi ne. Voté wuñ ko, ok, voté wu leen. Sénégalais yi moom constaté nañ, gis nañ askan waa ngi ne la ci buntu assemblée demandé pour ñu tas assemblée bi, parce que bii Assemblée nationale, wax nga ko sànq, lu président indi duñ ko voté. Lu baax dañoo taxaw pour bloquer ko. Ñoom wane nañ ko ci lépp.
Bloqué woon nañ fi leneen kii loolu nu mu
Mooy loi d'orientation budgétaire bi.
Ñu ne ko karek bloqué.
Waaw, parce que nee nañ Sonko moo waroon a ñëw def.
Maanaam xam nga ñoom seen problème, xam nga mooy lan? Seen problème du réew mi, Sonko mooy seen problème. Ñoom lépp lu ñëw, ndax Sonko dana ci mer wala dina ci am lu ko neex. Bu dee Sonko lii moom war na koo neex, ñoom ñu ne baaxut. Xooluñu ndax day jariñ réew mi wala jariñul réew mi. Bu dee lii baaxut ci Sonko, ñu ne waaw, nañ leen ko def. Maanaam seen problème du lenn lu dul Sonko, te ñoom xamuñ ni ñoom ñoo am ak problème réew mi. Comprendre nga? Bu réew mi joxee bopp Sonko, c'est parce que ñoom ñoo am doxalin woo xamante ni moom lañ doon doxal. Dañ leen a jox réew mi, sénégalais yi xeexaloon leen, jox leen réew mi, ñu fowee sénégalais yi, sénégalais yi baleen fa. Yaa ngi dégg? Doxal li nga xamante ne bi moom lañ war a doxal. Kon boog man li may wax mooy ñu ngi ñaan président de la république le 12 mu tas assemblée bi, ñu dem ay élection. Ñoom ñi ñëpp kenn du ci duggati as xusma ñàpp yi dootuñu jege assemblée nationale.
Kontaan si yow de, si li nga wax nii. Ma ne am na ñu dul kontaan ci li nga wax de.
Man dama seen ñu kontaan ak ñu bañ a kontaan. Li ma wax mooy li ma gëm. Nañ tas assemblée bi. Loolu laa gëm.
Ndaje bu neexee tas, bu naqaree tas.
Waaw, nañ ko tas. Assemblée bi dafa war a tas.
Kon na tas.
Ñoom ci seen jëmmi bopp xam nañ ni assemblée bi dafa war a tas. Parce que assemblée bi dafa compatible lu tut ak nguur gi. Parce que askan bi li ñu bëgg, ñii nekk fële bëgguñu ko. Donc nañ ko tas.
Nañ wote waale kii ba Dumba bi rek, xam ne ku retraité dañ lay fay.
Abdou Mbow.
Mais buñ ko tasee
Kii wax noonu, kii day saboté quoi.
Mais buñ ko tasee nañ leen fay seen année indemnité.
Indemnité.
Waaw, nañ leen ko fay tas.
Mi ngi noonu. En tout cas ajaratu doy na waar. Nañu xaaral ni rek ba xam lan moo fay mujje. Lii la ñu indi woon tey ci actualité du jour. Jox leen di daje suba ak jàmm ak yeneen i actualité, ajaratu.
Incha Allah, merci beaucoup ma jigéen Diop Dieng Sala, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.